Ci que ni na lan moo waral, lan nga jàpp ni moo tax suñu kilifa, suñu marabu yi, suñu kilifa yi àddu ñu jëm ci situation bi nga xam ni jamono ji réewum Sénégal moom lay daal di doxee? Moom Ibrahima Ba nag moo daal di laaj ci samp boobu la laaj ci commentaire yi.
Gis nga, man su ma demee Xelkom ba bàcc gerte ba pare, avant may sangu damay jubali ci zawiya Seydi Hadj Malick, ne sama borom ñaq gii ma tuur Xelkom te sa alxuraan gi rek tax, Yàlla na nga ko doon, Yàlla na nga ma ko, Yàlla na nga ko def mu doon kattan guy kattanal këru diine yii di njabootu Seydi Hadj Malick ak njabootu Cheikhul Khadim.
Waaw.
Man à travers ma personne Yàlla naa nekk nit koo xam ni da leen di may kattan, may leen jëmm, may leen doole, parce que man damaa gëm mag ñi leen fi jot a liggéey. Leen fi jot a liggéey nag, Cheikh Omar Diagne li mu problème bi mu am ak sëriñ si ñu naan day xeex këru diine yi. Cheikh Omar Diagne bi ma dégloo benn vidéo mu ni man je suis Tidiane, mais ku dem ba jël wetu doon Tidiane nga naan da ngay xeex kër, dafa wax ni ñi fi nekk ñoo war mag ñi. Ñi fi nekk ñoo war mag ñi, moo tax mag ñi fi nekk def nañu fulla di fayda muy Cheikh Mountakha tëj nay buntam. Dafa bëggoon dimbali réew mi rek, dimbali yërmande gi ci moom, yërmande rek a taxoon mu tijjil leen ay buntam. Macky Sall, mais est-ce que Macky def na ko promesse? Parce que nit ñee fa daw daal ni ko sëñ bi dëkk baa ngi tàkk, Macky moom dafa xëcc buntam tëju, génnul, kenn gisu ko, kenn waxul. Ña demoon Touba doon fa ñaani ji njëkk, est-ce que Macky leen yónni? Yónni wu leen. Ñooñu bi ñu demee ba sëñ bi jël ay engagement ci Macky, ci Ousmane Sonko, bëgg a ñëw ci Macky Sall naan ko léegi engagement yi lañu jël, lu mu leen di wax, ah ok, mais dëkk bi yoon lay doxee.
Ok.
Parce que yónniwul kenn. Macky Sall du ma soo dégloo ni mu waxee ak Ahmed Khalifa Niass, loolu rek moo lay wan saawaay sëriñ si ni ñuy sukka ci kanamu Macky Sall.
Voilà.
Keroog barke Yàlla Ahmed Khalifa Niass dafa tuutil diina ji. Président di la gëdd mu mel ni xale buy daw naan ko déedéet déedéet, man de waxatuma loolu président, man sama waay nga doon ko menacé kooku napp. Macky Sall dafa da gis nga sëriñ su ndaw si, sëriñ su ndaw si la ñuy wax de, ñii di wax ñi sëriñ su ndaw si la ñuy wax, mais kilifa yi ci seen kiiwu bàyyi toog siroo leen fa teg, du doon ay nit yoo xam ni àdduna këf leen. Ñoom nag seen entourage rek ñoo leen di dugal ci lu taalibe yi dul comprendre. Seen entourage yi jël enveloppe bi di ko mbëkk néeg yeeg yu kenn xamul, entourage immédiat marabu yi ñooy yàqal sëriñ si seen mission yi. Te sëñ Mountakha heureusement ba fatu na, tëj nay buntam, bu ko kenn boole ci coowu lenn.
Ok.
Li mu gàddu ci mission maamam bi rek doy na ko sëkk. Kii sunu xalifa Tiwaawan bi moom itam yàlla na ko Yàlla may ba mu yeggale jumaa ji, te moom ak sëñ Moustapha yàlla na nu Yàlla dimbali ba ñu gisante ñoom. Dafa mel ni rek néegu yamb yamb dafa am may ouvrier, am ay soldat. Sëñ Moustapha moo yore soldat Tiwaawan yi, kenn du ruubee dëkku maamam bi. Al Moustarchidine mooy Rachid, al Rachidun mooy kuy jubal. Sëñ Moustapha xamul jàngal, dafa jub xocc. Moustarchidine mooy al Rachid, ci turu Yàlla yi la bokk. Est-ce que du mooy 98e nom de Dieu? Al Rachid mooy les murchid, dañuy jubal. Kële nag mooy les ouvriers, yamb ay ouvriers lañ ak les soldats. Yeneen pàcc bi waa kër Seydi Hadji Malick ñi ngi ci liggéey bi, ce sont les ouvriers de Maodo, ñi ngi tabax di defar. Al Amin, sëñ Abdou Aziz Al Amin moo defar Tiwaawoon.
Ok.
Ñooñu dañuy defar, ñii di surveiller. Moo tax daal affaire bi nan ko rafetal rek.
Dëgg la, ñu lay jaajëfal tonton Mody.
Këru diine yi daal maa ngi gërëm ñëpp. Te wax dëgg fa Yàlla ren tey ji moom bugguma dugg ci lu bari. Maa ngi ñaan suñu réew mi Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Président Macky Sall
Amiin incha allah.
bis bu joxe woon réew mi di bis bu joxe woon réew mi ci jàmm. Mais est-ce que xam nga luy nar a doon sama mission fii, micro bi xoolal, défendre Macky Sall rek laa fi nar a nekk, nar a bett ñëpp.
Nekke.
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Doon koo joxul woon ab réew, on lui avait donné tool bu kenn ñagul, joxuñu ko état de droit. Yow fal nit jox ko tous les pouvoirs, mais nit la day déraper.
Ok.
Réew mi ki ñu koy jox ci kanam tuuti nii, nanu xool réew mi nan ko sang. 2024 réew mi dafa war a sangu ba set.